Ok, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñu seetaan, kon ñu ngi ba tey ci liggéey bi. Tey di 25 ci weeru koor wi, atum 1447, dëppoo itam ak 14 dimanche 15 mars 2026. Ñu am nag niñ ko baaxoo defee ay gan yu tedd yoo xam ne dañoo ñëwoon ànd ak ñun liggéey bi, muy kuréel goo xam ne nag seen taxawaay ak seen pasteef fes na lool ci dëkk bi. Ñu leen di wooye kuréelu Ahlu Liggéeyal Bamba. Ahlu Liggéeyal Bamba nag, yaakaar naa événement yi fi jaar yëpp ci yoo xamante ni murit gi dañ koy woote, moo xam Touba la wala dëkki murit yëpp ba Poroxaan, gis nañ seen taxawaay. Ren nag ñu ànd ak ñun liggéey bi, ñu ci baree bari ci ñoom gis naa seeni tur ci liggéey bi, loo xam ne tabbal nañ ci seen addiya. Loolu nag moo waral ñu xam ne liggéey bi Sëñ Touba bi benn la, te it Muxaddamatul Xidma fi mu nekk ci jumaa ji dafa nekk patrimoine murit yëpp, ñoo talibe yëpp ñoo ko bokk. Ba tax na du lenn kenn, lépp ñëpp, lu ne ku ne ngi ci. Moo taxoon ñu am mbégte tey ànd ak ñoom ñu ñëw xool si liggéey bi, xool si ndogu yi, joxe ci itam seeni kaddu. Gannaaw bi ñu leen santee, gërëm leen ci seen taxawaay boobu nga xam ne amal nañ ko ci dëkk bi, muy taxawaay bu fés a fés a fés, macha Allah. Mboolem événement yi fi jaar, moo xam njàngum alxuraan la, moo xam bisu xasida la, moo xam yi sëriñ bi woote yëpp, ñi ngi ci dugal seen loxo. Loolu nag li ko waral mooy dañuy doomi dëkk bi, di ay taalibe, di ay murit, cosaanoo ci dëkk bi, lépp ci dëkk bi, ba yaxantoo ci dëkk bi. Kon ñoom lépp lu ñu am rek xam nañ ne sëñ bee leen ko jox, moo tax ñuy delloo lépp ci sëriñ bi. Kon ñoom lañ am mbégte dalal leen ci seen jëwriñ sëñ Baye Modou Yali, ñu jox ko kaddu gi rek, bu ko defee mu yëkkati ay kaddu ci seen tur.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñun waa kuréel Ahlu Liggéeyal Bamba ñoo ñëw fii tey ci jumaay Cheikhul Khadim ji, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha. Noonu yi tamit la ñuy nuyoo mboolem murid yi ak mboolem jullit yi, di wax ne nag tey jii dañoo ñëwoon fii ci liggéey bi nga xamante ne nii waa Muxaddamatul Xidma ñoom ñoo koy amal fii ci jumaa ji, muy ndog yi nga xamante ne nii waxtu koor wu nekk ñi ngi ko fiy def, muy liggéey bu am am solo boo xamante ne nii yaakaar naa àdduna bi yëpp gis nañ ko, te tamit àdduna bi yëpp rafetlu nañ ko, muy loo xamante ne nii mën nañ ne ku dul ñoom ku nekk rek ñeena leen ci. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba day ñëpp xam nañ ne jumaa ji mooy liggéey bi nga xamante ne nii mooy bi ko gën a ñor bi mu fi bàyyi woon. Kon képp koo xamante ne yaa ngi taxaw jumaa ji, te ñoom yaakaar naa seen liggéey du joxe ndog, waaye lépp lu jëm ci jumaa ji ak lépp lu ci aju ñoom ñoo ko yor. Ñooy daayira bi nga xamante ne nii moom lépp loo xamante ne nii murid yi waroon nañ koo taxaw fii, ñoom nekkal nañ leen fi, di leen fi defal liggéey boo xamante ne nii mën naa ne la liggéey bu yéeme la, boo xamante ne nii murid yi bég nañ ci ñoom lool, kontaan nañ ci ñoom lool. Di leen ñaanal nag seen taxawaay bi nga xamante ne nii am nañ ko fii, yàlla na yàgg, yàlla na sax bañ dajeeg Serigne Touba mu sant leen, gërëm leen. Ndax wax dëgg Yàlla lii moom day loo xamante ne nii ñun ñëpp ñee nañ leen ci, ndax ku sañoon nekk ci tool bii nga xamante ne ñoom ci lañ ne. Waaye nag ni ñu koy defee moom moo yéemeeti lool ci organisation, ci teg lépp ci yoon, maanaam ci transparence ak niñ koy amalee. Tey yaakaar naa ñun ñi nga xamante ne ni ñooy daayira Ahlu Liggéeyal Bamba, ñi nga xam ne dañ ñoo invité woon ñu ñëw fi, biñ ñëwee ba gis niñ déroulé yëf yi ak ni ñu déroulé liggéey bi, gën nañoo jàjjiwaat. Dina tax bu ñu demee ñu gën a yokkaat suñu pasteef, xam ne kat liggéey bi liggéey bu kawe la boo xamante ne nii war nañ cee góorgóorluwaat bu baax. Kon ñi ngi wax ne ñi ngi woo murid yëpp ñu gën a jàpp ci liggéey bi, xam ne lu ci waaye doon def war nga koo yokk, ndax day jaamu Yàlla boo xamante ne nii buñ ko askanale wutoon sëriñ bi sax matoon naa xar sa tànk tubéy nag. Waaye nag lu baax moom baaxee na fu ne, waaye ci sëriñ bi rek la gënee. Kon daal ñi ngi woo murid yëpp ñu gën a jàppaat ci liggéey bi. Yaakaar naa maa ngi koy wax sama gaay yi ne leen bu soobee Yàlla déwén moom incha Allah dinañ gën a góorgóorlu ci taxawaay bi nga xamante ne nii moom la ñu am ci liggéey bii. Donte liggéey la boo xamante ne nii mën naa ne ñun ñii suñu liggéey la waroon a doon. Lépp loo xamante ne nii ñu ngi ko fi def tey jii, ñun ñii ñoo ko fi waroon def, ndax ñun suñu tool ci liggéey sëriñ bi joxe ñam la, te ku ne xam ne ne joxe ñam waxtu koor la gën. Kon nag nañu gën a jàjjuwaat suñuy pësteef, xam ne ñoom ñii kat dañ leen a war a fekk si ci liggéey bi, waaye jàppale leen ci, taxawu leen ci ngir day cee ngërëmul sëriñ bi. Kon daal ñi ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di wax ne wax dëgg Yàlla am nañ contentement bu baax ci lii nga xamante ne nii la ñu gisee ngeen di ko taxawee liggéey bi. Yaakaar naa weesu na kawe suñu njort. Liñ ciy def rek mooy di leen ñaanal suñ borom yàggal seen taxawaay te taxawu leen bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bi nga xamante ne nii Serigne Touba moo leen ko dénk, te ngeen yor ci ay responsabilités yoo xam ne ñun ñëpp xam nañ ne da ngeen a bàyyi seen yitte yëpp ak seen kër yi Ak seen liggéey yi ak seen lépp loo xamante ne ni ci ngeen waroon a nekk, da ngeen koo bàyyi ñëw ngir taxawul sëriñ bi liggéey bi fii. Kon nag wax dëgg Yàlla, sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax. Ahlu Liggéeyal Bàmba daal mi ngi leen di wax ne seen kuréel la. Lépp loo xamante ne nii yéen a ngi koy def fii ci jumaa ji, incha Allah dinañ ci tàbbi ànd ci yéen ba mu jeex tàkk. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu suñ daayira bopp bi nga xam ne mooy ñun ñooy ñi nga xam ne ñooy kuréel liggéeyal Bàmba, te ñun ñëpp ñu bokk ci, ndax kenn ku nekk fa ngay liggéey, liggéeyal Bàmba nga ci jublu. Ñu leen di nuyu ci turu daayira Moukhaddamatoul Khidma, di leen delloob nuyoo tamit, waaye di leen jaajëfal bu baax ci yëngutu yi ngeen daa yëngutu ci dëkk bi ak ci barab bi, te yëpp ñun daayira Moukhaddamatoul Khidma gëm ne lu ngeen def rek fii ngeen ko defal. Kon nag bu Yàlla dogalee seen pas-pas bi ràññu ko, aw doxin wu rafet bi ngeen yore, ñu natt leen, natt leen, gis ne nit ñu am positif yoo xam ne caaxaan dara raxut seen mbooloo yi, ñu gis fi ngeen koy defee ci bisu xasida yeeg bisu alxuraan yeeg bisu yu mën di doon, ngeen di ñëw di jonjoog ñun ci biir jumaa ji, te li ngeen jonjoog ñun gisuñ ci ngeen def lenn loo xam ne ñàkk na war ma. Ñu natt leen te xam ne ñi ngi leen di natt ba gis ni yéen da ngeen war di ànd ñëw di ànd ñun liggéey bi. Loo tax tey jii ñu ne woon nañ ñëw yëgal leen ngeen ànd ñëw, doon ne yéen kenn ku ci nekk sax waxtu nekk yaa nga daal bu la neexee ñu ndogu, waaye nag ñu jëm xam ne jëmmi kuréel gi tey jii la ñu woo ñëw ànd ci ñun, xam ne kuréel gi am na place ci biir jumaay Tuubaa, am na place ci Moukhaddamatoul Khidma. Loolu taxoon ñëw dalal leen ci turu daayira bi, di leen jaajëfal bu baax, ndax daayira boo xam ne am na 33 at, Yàlla dogal ndog yi tàmbali woon 2005 ci ndigal Sëriñ Saaliw, muy yokk ba fi mu toll nii biñ ko nattee liñ nattagun ren ba ci daaw, lu mu néew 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 bi set 4000 nit danañ fi dogee. Li tàmbali ci yokk bi wër nii ba tourné waat wet ko Sëriñ Saaliw, fépp dafay fees. Kurwaal yi tamit day fees, bu dee bisu ajjuma ak yenn bis sax dafay ëpp lu mel noonu. Waaye loolu lépp nag du kenn du ci dara, sëñ bi rek la, ndax lépp lenn lu ñu yor di ko dajale ngir bu ñëwee ñu ne dañ ko ci def amut. Bu jubee ñun suñu borom ñooy tàmbali suñu bopp, lu ñu am def ci, lu ñu jox ñu defal ko ci. Te saa boo xamee ne xam liggéey bi noppi, saa boo tàmbalee da nga naan ndax danaa mën a eggale koor gi, te saa bu ñëwee da nga ko def na nga ko bëggee. Kon nga xam ne loolu liggéey la. Yéen nag yàgg ngeen a ànd ak ñun ci yeneen kuréel, waaye tey jii nag ngeen ñëwaat seen ñëw bopp. Kon nag ni nga xam ne ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, di leen jaajëfal, di ñaan liggéey bii ñu am ci ngërëmal Seexul Xadim. Ndax ñun daayira Moukhaddamatoul Khidma li ñuy faral di bàkkoo, dañoo wax ne mépp mbir mu nit xatal rax na ci lu dul Sëriñ Tuubaa, lépp lu nit ñaawal rax na ci lu dul Sëriñ Tuubaa. Lu ñaaw du Bàmba, lu xat du Bàmba. Lépp lu nit yëkkati mu doon lu jëm ci Sëriñ Tuubaa kese kese kese, doo ko xatal, doo ko ñaawal. Da ngay defee ne boo ci nekkee ku ñëw fekk li sa yow la ko defal. Kon nag liggéey bii la liggéey la boo xam ne la ci Sëriñ Tuubaa dige woon, ku ci feeñ feeñ ba faaw, te Sëriñ Fallu nett nañu ko. Jinne ak malaak ku nekk dikk ne ko ma def ko jamaak urus, mu ne dafa am lu ma bëgg ci doomu aadama yi loo xam ne liggéey ci jumaa ji dong lañ ko mëne. Kon ñun buñ sañoon ku di murit, ku di julit, foo mën nekk da ngay yëngatu ci jumaa ji. Kon ñi loolee ne ñi ngi leen tàllal loxo tey di leen xamal ne lépp lu ngeen gis muy yitte ju jëm ci jumaa ji, bu ngeen ci amee xalaat ñëw leen wax ko, bu ngeen amee lu ngeen war a dox ni ngeen ñu wax ko, te xam ne daayira baa ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Bàyyi nañ leen xel lu yàgg te yëgu leen ni sax bàyyi nañ leen xel, ndax ñun fu kuréel nekk di leen dund Sëriñ Tuubaa rek dañ lay bàyyi xel. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, Baye Ali, nga jotoon suñu nuyoo ak suñu cant ci ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp, góor ñi jigéen ñi, di la xamal nañ waaj déwén ak jàmm ñu fekk waat ko daaw defe ko ni ñu ko defee ci bàkk Seexul Xadim, ci yàgg fa Seex Muhammadul Muntaxa. Liggéey bi muy tàmbali tamit, bi ñu bëgg a tàmbali nii, yaa dogal ñu ànd koog moom ba ubbi koog jàmm ba mu egg, ñu fekk ci tal ci bàkk de Seexna Ahmadul Xadim. Lépp loo xam ne Yàlla am na ko ci te Yàlla saafara ko ci bàkk Sëriñ Tuubaa mi kenn xamul lu ma doon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.